Laa génn rek, dégg kuy fëgg buntu kër gi, ma génn fekk la ñu fees dell ci mbedd bi. Damaa tudd Yàlla sax, man leen lu xew? Auzu billaahi mina seytaan, lu xew? Ñun ma defal ndànk meer. Man leen lu xew ni ngeen taxee ci buntu kër gi? Ñun ma waa TER bi la. Man luy TER? Ñun ma train bi Macky Sall dafa day jaar seen kër yi, dañu leen di ngeen di jóg.
Amaluñu benn njariñ ñun bokk, amaluñu benn njariñ, gisuñu njariñ li te it pour man du pour ñun daal. Mënoon naa jaar feneen ak feneen parce que am na possibilité jaar feneen.
Ñun dañ ñëw ne woon préfet balaa ñuy dem conciliation, le préfet viendra ici à Sébikotane pour waxtaan ak waa askan bi, expliquer la lan mooy procédure de conciliation. Malheureusement loolu amul. Moo tax ba nga dem ba ngay gis ku dem ñi ngay au lieu nga def conciliation, mooy defuñu conciliation, mais dañ doon waxtaan ak waxaale si këri jaamur yi moo fa amoon.
Man, ce qui m'étonne, comment se fait-il que en matière d'indemnisation ñu war a tax war ko marchander? Parce que indemnisation, si tout devait aller comme il se doit, da ngay ñëw ñu ne la bon, lii nga am, te boobaa doo dos teg baat parce que da ngay xam ne li ñu la jox baax na. Mais bu amee marchandage rek, xam ne y a problème.
Nekk na loo xam ne métit la benn ñaar, mu nekk loo benn psychose boo xam ne depuis 2020 ba léegi les impactés ñu ngi koy dund. Ñu am na ñoo xam ne Yàlla def na si ñu jaaree fa génn àdduna, ñoo ngi leen di jaale au passage.
100 milliards barki Seydina Mohamed, su ma ko doon jox, sama place bi moo ma gënal, ndax sama place bi la am, sama place bi moo ma rew, sama place bi la suturoo.
Kër famille bi am na si ñoo xamante ne comme tey jii yow buñ la fayee lañ lay fay, boo ko séddoowee ña nga war a séddool, doo si mën a tabax kër, du la mat dara. Te tamit bu fekkente ne dangaa continuer di luye tamit, ëllëg ay jafe-jafe la lay andi.
Ñun ñooñu soxla, ñun soxlawuñu leen. Nañu dimbale ngir Yàlla, jox ñu suñu alal ba mu mat.
Ñun luñ mënul comprendre, ndax projet bi dafa am ñaari Sénégalais yoo xam ne ñoom lay prendre en compte, mooy premier projet, mooy Sénégalais première phase ak Sénégalais deuxième phase. Ndax démb gouverneur dafa wax ne président dafa kontaan si waa première phase, moo tax da leen fay ba wisal leen, mooy wisal bi mooy may leen terrain. Ñun nag deuxième phase dañuy demander ministre président de la République, ñun lan lañ ko def ba mu teg ñu nattu bi.
Dinañ wàcc tali bi nag, baare ñaxtu tali bi, ñaxtu lu ñu lu mu ñu may nag ñu jël.